Ma tante ji nekk kaw ga, tante ji nekk kaw ga, tétanos daaneel ko, daa gaañu woon nak ileer jël suuf taf ca góom ga. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Diouf ñëw na mu yokkaat plus. Kon donc toujours li ñuy mën a wax mooy à tout moment nañuy wax nit ñi ñu bàyyi xel ci place su liggéeykaay, parce que bu fi Pape Diouf liggéeyul woon dara tam dañuy taxaw. Am nañ ni ñu amee sañ-sañu taxaw ci caméra yi di wax, noonu la ñuy taxawee ni liggéeyul. Mais wax dëgg Yàlla liggéey na, parce que hôpital bi foo dugg avancé na. Xaalis nag, nit mooy def effort pour xaalis ñëw. Mais dañuy toog di wax xaalis, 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 xaalis. Ñun waa bloc ñi ngi nii, ñun amuñu heure liggéey. 3 heures du matin, 4 heures du matin, ñun man bañ naa ko su ma génnee dëkk bi dañ may laaj: "Yow foo nekkoon?" Man leen maa ngi fii, génnuma fii. Cas social yi ñi ñuy jël fii bëri na. Ñun ñii des fois sax dañ naan waa ah ñun suñu hôpital bi yëpp cas social la.
Du ordonnance, du échographie, du analyse, du opération, lépp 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 volet social moom day jaar sama loxo mu di ko exécuté, di ko def nag comme ni ko population bi bëggee. Du si sonn, du si tàyyi. Am na yërmande, am na yëg-yëg, am na yëg-yëg, surtout ñun si bàjjenu gox. Lu mu laa def dinañu yëg. Lu ñu ko jox suñu xalaat du ko soppantal. Xalaat bu ñu ko jox dina ko def, dina ko exécuté. Lu mu laa def daf ñuy laaj. Su gisulee Ngoné Sarr day ñëw si man, su gisee Ngoné Sarr day dem si Ngoné Sarr laaj ko, te lu mu ko wax dina def loolu.
Yor sama équipe bu jàmbaar, di rafetlu dimbali bi ñu CDS bi dimbale Pape Diouf, mu jàpp ci collaboration bi. Hôpital bi set na vraiment, ñu koy jàppale di ko naan merci beaucoup, jërëjëf, gis nañ sa taxawaay si ñun, rafetlu nañ ko daal. Ñu daal gàcce ngaalaama di la wax merci beaucoup. Entretien bi dinañ ko def trois fois par jour, parce que am na équipe matin bi, dañuy defar matin bi, defar 11h, 13h. Équipe soir bi day ñëw 15h ba 22h, waaw.
Suñu diggante ak waa CDS to Pape Biram Diouf nekk secrétaire exécutif bi, vraiment jaar na yoon, ndax moom yombalal ñu liggéey bi. Liggéey bi moom yomb na, macha Allah. Moom liggéey bi daal ci côté jafewul, parce que bu ko neexoon dina demee noo xam ne du noonu, waaye te moom dañ def ñoo jàppale, même moom ci boppam en tant que secrétaire exécutif def ñoo jàppale ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, bu amuñ ci benn jafe-jafe jafe-jafe.
Donc juste pour parler un peu de notre collaboration avec le comité de développement sanitaire. C'est une collaboration très très positive. Donc je pense que di ko illustrer rek, benn di ko illustrer rek mooy deuxième bloc bi nga xam ni ñu ñëwee, ñu benn bloc la fi fekkoon. On leur a proposé un deuxième bloc ba ñu réaliser ko. En plus de ça, ils ont, en tout cas, ils participent à ce que l'activité se multiplie et que les chiffres du bloc, ñoom ñu ngi koy montrer de façon on progresse de plus en plus. En 2020, on avait fait 300 malades. En 2021, on a fait plus de 600 malades. Et je pense que loolu bu ko mënee def, donc c'est avec la collaboration parfaite du CDS. Donc que ça soit sur le plan produit, sur le plan conditions de travail, je pense que loolu ils sont vraiment à féliciter.
Suñu relation ak CDS bi, particulièrement Pape Birame Diouf, nekk na relation bu baax bu retax, ndax yombalal nañu suñu liggéey. Ñun accueil orientation, képp ku ñëw ci hôpital bi si ñun ngay njëkk a jaar. Bu fekkee plan Sésame nga soxla, si ñun ngay jaar. Bu fekkee service moins de 5 ans, ñoo lay defaral ticket. Bu fekkee mutuelle de santé aussi, si ñun ngay jaar. De même que les sociales, si ñun lay jaar. Bu ma ñëwee ci social yooyu, Pape Birame Diouf nit kenn nit koo xamante ne day liggéey ci social lu bëri bëri, ndax li muy def ci social ñun ñi doon na ci doy nañ ci seede, ndaxte moom bu ñëwee, personne bi bu ñëwee indiwaalewul xaalis, nekkul mënul utiliser plan Sésame, mënul utiliser moins de 5 ans, amul prise en charge, benn prise en charge, mu nekk cas social, bu taxawee wax ju soxlam, duñ ko wëññi, dañ koy taxaw nekk xaar. Ñu wool ko Pape Birame Diouf. Pape Birame Diouf si saa si lay exécuté, si saa si lay woo waa kees ne leen defaral leen ko ba ma ñëwee naa régulariser, wala mu defaral ko code si saa si Mu dem ñu faj ko ak lu mu soxla yëpp ci hôpital bi, mu utiliser ko dem.
Aziz Gueye taxaw na fii ne mu dugg na ci hôpital boo xam ne musul dugg, dugg na ci hôpital boo xam ne yëgul xet. Bi mu ñëwee woon nañ ko hôpital bi, visité na hôpital bi, dugal nañ ko ci bloc bi, dugal nañ ko fépp. Franchement, moom moo taxaw mu ne dugg naa ci hôpital boo xam ne musuma yëg xet, amul xet. Donc ñuy wax félicitation Pape Diouf, ñu koy wax félicitation. Ku ñëw liggéey dañ la félicité moo gën.
Waaw, vraiment dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko deuxième mandat am rek, ndax hôpital bi gën a avancé lu kawe njortom, ndax gis nañ liggéeyam bu baax ci hôpital bi. Hôpital bi fu mu ko fekk, fu mu ko fekkoon ak fu mu ko yóbbu, vraiment gis nañ ko.
CDS bu fi nekk moo si jàpp, Pape Diouf, gàcce gaalaama, ñu lay delloo njëkkal di la remercier si jàpp bi ñu jàppale. Jooyuñu dara daal, am nañu lépp vraiment.
Nekk na nit koo xamante ne nii dafa social, dafa bëgg liggéey en groupe. Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na leen Yàlla taxaw, te ñoom tamit yàlla na leen Yàlla fay lépp lu ñu def, Yàlla buñ ko réccu.
Nit ku kii la daal, ku bëgg li muy def la daal. En tout cas, bu fekkee des fois il est mal compris, mais objectif final am ñëpp xam nañ ni mu ngi bëgg defar lu baax, donc c'est ça.
Guddi ak bëccëg labo baa ngi daw, amuñu fi woon loolu. Bloc bi guddee bëccëg mi ngi daw, maternité bi ñu ngi doon def ay évacuation, évacué tuñu. Kon donc Diouf daal, li ñuy wax daal, nañ ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may na liggéey na moom. Mais Diouf yóbbu na hôpital bi tey jii foo xam ne boo duggee médecine am nañ ay docteur ñooy consulter, ay médecins ñooy consulter, yaa ngi dégg. Kon donc liggéey bi mën nañu wax ne avancé.
Et abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Centre de santé Annette Mbaye d'Erneville.